إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi del si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni fi ñu taxawoon rek dañuy sofaat ci sujet boobu ñu ubbi woon, muy sutura ak kersa. Waxoon na ñaari nature, ñaar la. Benn bi dafa nature ci nit ki, bi ci des moom ngëm moo koy gunge. Faaw nga am ngëm Yàlla pour nga am ko. Muy bi nga xam ne mooy tere nit mën a summiku ci kanam aw nit, waaye bi ci des mooy bi nga xam ne mooy tax nit ki rusa def bàkkaar wala njombe wala mu wax ko. Waxoon nañ nag keroog bi ñuy jeexal xadis Abdullah ibn Mas'ud bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne: ay waaji, amal leen Yàlla kersa, dëgg-dëgg kersa seen diggante ak seen borom, doxale leen ko fi. Saxaaba yi ne ko: ah, dëgg-dëgg ñun nag rus nañ Yàlla de, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla bu dee ci loolu rek. Mu ne leen: ah, fi may waxee déggu leen ko de. Ñu ne ko: noonu naka lay demee? Mu ne: dëgg kersa woo sa diggante ak sa borom dëgg-dëgg mooy an taxfadal rasa wa ma waa, nga wattu bopp ak li bopp làmbe lépp te ëmb ko ci ay cër, nga wattul ko Yàlla. Muy bët, fexeel ba bul ci teg, bul ko xool, bul ci xool lu Yàlla gërëmut wala gërëm la wut Yàlla. Nopp ci bopp moom fexeel ba bu ci déglu, dégg mënut a ñàkk, waaye nag fexeel ba bul déglu lu Yàlla gërëm lut ab jullit déglu ko. Mu ngoog bakkan noonu, làmmiñ moom it fexeel ba bu ci tudd lu Yàlla gërëm lu wut ab jullit dégg wax ko tudd ko ca. Mu ne boo ci jógee wal batna, biir, teg ci biir, biir bi it ak yi mu làmbe yépp. Mu ne biir nag xaj na mooy ci wàllu ñam ak bànneex, moom it fexeel ba bu ci reesal mukk, waaye fexeel ba bu ci bànneex dugal loo xam ne yow Yàlla gërëm lu woo ko. Mu ne boo ci jógee nag wal tadkuril mawta wal bila, da ngay fàttaliku dee ak ràpp gi doomu aadama di ràpp bu duggee bàmmeel. Mu ne nag fa man faala zalik, ku def lii ma wax day, faqad istaxya min Allahi xaqal xayaa, yaa ngi door a doxale kar sa piir sa diggante ak sa borom Yàlla. Bachir Ibnu Kaab radiallahu anhu saxabi inna mu ne inna min al xayaa waqaaran, kersa ku ko am def na la wekk, ndax nee na wegeel dëgg ci kersa rek la su ko mën a amee. Te nit min al xayaa sakina, ak dal, nit ku dal pire mooy nit ku bari kersa. Maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daana wax nag ci xasidaam ba hada zamaanu, ci axiru zamaan, mu ne ah, toll nañ ci jamono joo xam ne nag jamono la joo xam ne aqbaxu zamaani, jamono yëpp moo ci yees. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li kasratil jahli ala rijaali, mu ne góor ñi ñu waroon a am xam-xam orienté njaboot ak jigéen ñi, ñoom dañoo sànku, réer ga fa la ëppee. Mu ne waaye waxilatil xayaa fi niswaani, jigéen ñi kersa dañ ko néewle lool. Mu ne it waxilatil xayaa fi sibyaani, ndaw ñi it amuñu kersa, kenn rusut benn mag, kenn joxut benn cër, kenn amul benn sutura. Wala mu ne yooyu yëpp rafle nañ ko. Mu ne kersa de bu deen taar ci nit ñëpp, mu ne ci jigéen la gën a rafetee. Alquran boo demee dina am genn jigéen joo xam ne mi ngi sax ba léegi si ñu koy tudd, muy doomu yonent Yàlla Shuayb. Ba muy keroog ba mu demee ca teen ba, mu yonent Yàlla Muusa dawee Égypte, teggi leen xeer wa ca bunt pindub teen ba, ñu root dem wax ko seen papa, mu ne leen ngeen wool ma ko. Mu ne ba ñuy ñëw di ko woosi, mu ne ndaw sa tam si mag nam doon doxee, mu ne fexe na ba ay tànkam lam yëngut, benn objet yënguwut ci moom buy wañe ne jigéen la. Waaye fa ajaat ihdaahuma tamshi ala istihya, mu ne kersa la ñëwee ci yonent Yàlla Muusa bi muy dox di ñëw, tànk jigéen duñ way juróom yónni muy wooye génn góor koo xam ne ko ci xarmalam la. Mu ne tamshi ala istihya, mu jigéen joo xam ne moom Yàlla moo ko tudde boppam ci Alquran, wax ñu kersam fa mu àgg. Yonent Yàlla Muusa mu ne it kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, waajur yépp ak ndey yépp ñu sàmm jikko jooju ñuy wax kersa, waaye suuxat ko ci suñu dund ak suñuy jëflante.
Waaye nag muy gunge suñuy aada ak suñuy culture, toujours suñu cosaan, ñu sori lépp loo xam ne da koy nëxal wala da koy salteel, waaye lépp loo xam ne itam dañuy dévier walif makaarimul axlaax. Mbokk yi, waxoon naa ko keroog, koo xam ne xorma ak kersa ak sutura doxale wu ko digganteem ak boroomam Yàlla, ba day mokkee suñu boroom Yàlla ak aayaam yi. Yàlla boroom bi wax nañu ko ci alquran ne abillahi wa ayaati wa rusulihi kuntum tastahzi'un. Mu ndax Yàlla sax bawu leen ko fi, ndax ku ne Yàlla am na doom te Yàlla ma taxasa saaxibatan wala walada, aw ma àndoo bu jigéen bay am doom. Boo demee ci alquran mu wàcce la suratul ixlaas, wax la Yàlla ne amul soxna waaye amul doom. Ñu ne ko yaddullahi maxluula, Yàlla loxo mi dafa këtt ci conc li, maanaam ku nay la. Loolu tuumaal nañ ko suñu borom Yàlla. Yàlla ne xullat aydihim bi ma, waaw, ma xullat aydihim wa lu'inu bi ma xaalu. Loolu ñi ma wax askan, loolu ñu wax askane ko ci man, danaa am rëbb moo leen cay dikkal. Ñu inna Allaha faqir, Yàlla amut dara, Yàlla du koy wërsëgale, yorut lu muy jox kenn. Kon tuuma yi yëpp koo jox buur bu toll ne Yàlla, jaar ak yonentam yi fi ñu jaar ak moom, ndax xam nga ne yonent wa xatlahumul anbiya bi xeyri xaq, alquran nettali na ne sama yonent yu ci bari juif yi ak yahud yi ñoo leen rey. Yonent Yàlla Moussa mi gën a jege rek, boo xoolee Firawna moo ko génne Égypte keroog, te bu toogoon mën nañ koo faat. Yonent Yàlla Isa it gis ngeen ko bañ ko dàqee, Yàlla yëkkati ko, kon moom it ci jël bakkanam lañ jëmoon. Yonent Yàlla Ibrahima it buur ba Namruut, sawara wañ taaloon keroog, bu pexe seen pexe juboon, yonent Yàlla Ibrahima dañ faat. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sang bi moom itam gis ngeen bokk na ci cause yi taxoon mu gàddaay jóge Makka dem Madina. Quraysh dañoo amoon décision rey ko ci bis boobu, Yàlla jox ko digal ci mu gàddaay. Yàlla nag ne man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibril wa mikail fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Képp koo xam ne sama noon nga, di noonu sama malaaka yi te Jibril nekk ci biir ak sama yonent yi, na nga yëg ne Yàlla noonu yéefar yi la. Kon képp ku noonu Yàlla yii yéefar nga, ndax malaaka yi demoon na ñoom itam ba di leen jigéeneel ngoog, ne malaaka yi ay jigéen lañ ngoog. Bu tax wax naa la keroog ñi nga xam ne dem nañ ba créer ay fecc ne malaaka yi dañ koy fecc. Yàlla nag nañu law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna fa'ilin. Kon yii yëpp dafa dellu ci ñàkk xorma, ñàkk kersa, waaye ñàkk sutura. Ku ko baawulut Yàlla nag ak malaakaam yi ak yonentam bi, kon naka lañ koy am ëmbalee, naka lañ koy amalee suñu diggante ak waliyu Yàlla yi nga xam ne ak ñu Yàlla baaxal ci suuf, ñu di ay kilifa, di ay mbindeef, di ay doomu aadama comme noonu. Wolof dafay wax ne bët léeg-léeg mu fat, léeg-léeg li koy fatt du ko gis. Suñu borom Yàlla nee na sama waliyu yi nag, te ngeen ma leen fi tegal ni tegit, na ngeen ma leen fi baal, ndax képp ku ma leen nooneel na nga yëg ne man nga samp ndënd, man nga sampal ndënd, waaye man nga dëkk te it man nga attaquer guerre. Naka doonu itam Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne na ngeen góorgóorlu ci kersa ba fexe ba bu leen ko rafle, ndax ñàkk kersa baat boobu rek sax boo ko waxee ci nit rek xas lu rëy, ndax mooy summiku ci jikkoy xorma, loo sañ wax wow bët ba itam lu nekk rek nga mën caa teg sa bët, loolu itam nga sañ koo wax te doo ca yaras dara. Moo tax mu daan wax ne laa yakunu ab julit du nekk faaxis, du nekk ku wow bët, ab julit du nekk ku ñàkk kersa, ku ñàkk nekk ku ñàkk sutura, ndax nee na yooyu dañoo bokk ci meloy waa safara, ñàkk xorma, ñàkk sutura ak wow bët. Mu ne kersa nag dafa bokk ci imaan, te imaan aljana la dëkk. Mu ne waaye wow bët ak ñàkk sutura ak ñàkk xorma dafa bokk ci jafa, muy su nekku ci jikko, rafle ci jikko, te noonu loolu dafa bokk ci nga xam ne safara la dëkk. Xadis boobu imaam Ahmad moo ko nettali. Ak làmmiñ mu ñaw mu ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na salaasatu rumuzin fi mujtama ikramuhum min ikramillahi taala. Mu ne ñetti symbole ngi nii, société bu nekk ku leen xormaal teral leen, na nga yëg ne Yàlla nga xormaal, Yàlla nga teral. Ñu ne ko ban la ak ban ak ban? Mu ne zu shayba, borom bi jaaw, bi jaaw ku Yàlla def jullit nga dund ci karaw gu ñuul ba xëy kawar du weex, nee na ku la munta teral na la bàyyi, na bàyyi na doxale, ku la munta suturaal itam na la fa bàyyi, na la fa romb. Waaye ku xàmmewut boroom mag mu kawaram ñuul ba weex ci jaamu Yàlla, lu la neex wax, lu la neex def, Lu la neex dégtal ko. Ah, loolu ëpp na te mu wóote na ak jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne bu ñaareel bi mooy ok, mu ne ci mag moom yi nga xam ne borom bi jaaw la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rifu haqqa kabirina. Ah, xaw ma ku boole sa bopp ci man de, waaye ku xamut, ku yërëmut ndaw, xamoo xaqi mag, boo boole sa bopp ci man it bokkoo fi. Mu ne mag kilifa borom bi jaaw, mu ne ku leen teral ngir seeni at, lu may Yàlla dana la dencal yow itam du tollee ca seeni at ku lay teral ak ku lay yëkkati. Xadis boobu imaam Tarmisi moo ko nettali. Mu ne ba leen ñaareel ci ñi nga xam ne képp ci société bu nekk ku leen teral Yàlla nga teral, mooy boroom xam-xam, boroom alquran ngoog. Mu ne teral leen ak xormaal leen mooy teral Yàlla rek, mooy itam yëkkati jikko ak ay valeur. Moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu daana wax ci ay jamonoom ñu jur njaarim bu taalibe bi masaan toog, bu gisee xaajo bu mu bëgg a doxlu, gis ndaw lu wattu téere Yàlla bi wala ndaw lu ko man, mu dend ak mag mu ko mënut, mag mu ci àggut, nee na bu yónni mag mi lay yónni sax bàyyi fa ndaw la. Nga xam ne téere Yàlla bi ki ko mémoriser sax xorma ji dafay dem ba ci jëmmam ji nga jox ko ko. Léegi nag kenn xàmmeetut kii ak kaa. Naka noonu itam mu ni ki leen ñetteel nag muy walil amri, mooy kilifa ku Yàlla jiital, kilifa ku Yàlla jiital, moo xam ci diina la ko jiital wala ci àdduna la ko jiital. Tax mu naan wa taatu, topp ñoo ñii, min taati laay, ci topp Yàlla la bokk, ci lañ ko xaroo, ndax ñooy pouvoir, ñooy ndeyjooru Yàlla, ñooy joxoñam Yàlla ci suuf si, ñoo di ab yarab Yàlla itam ci suuf, ñoom boroom xam-xam yi ak umara imaam ñi njiit yi. Moo tax boroom jaax daan wax ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ne gëm ngeen ma, atiu llaha, ngeen topp Yàlla, topp ak jaamu, topp ak wéetal, topp ak xorma mu ngokk. Waaye wa atiu rasula, na ngeen topp yonent yi itam, topp ak déglu la muy jàngale, waaye topp ak roy. Waaye wa ulil amri minkum, te ngeen teg ci nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital fi yéen, jox leen doole, waaye jox leen ay orientation, ngeen bañ di wuuteeg ñoom ci yu bari. Ay boobu danga ko fekk ci sourate Nisa muy numéro 59. Kon dëgg-dëgg daal war nañ leen a ëmbal, war nañu leen a jox xorma bi ñu am ak sutura, waaye ak kersa bi nga xam ne itam moom la ñu am. Maaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu as-saxaabi. Kon ndekete sutura ak kersa ba sax yow jaamu Yàlla gi nga def, ndax waxoon naa ci gannaaw ne wala dars bi ñu génn, li ngay def Yàlla di la suturaal fii ci àdduna ba nga dugg bàmmeel wala nga taxaw ci kanamam mu ne la jégal naa la ko ni ma la ko suturaalee woon ci àdduna. Yow it noonu nga war a góorgóorloo ba ci sarax, julli, mbaax, jaamu Yàlla gooy def yow itam nga di ko suturaal, di ko nëbbu. Mu ne ci loolee dana tax nga mucc ci njistal, da nga mucc ci wanewu, da nga mucc ci lu bare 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 loo xam ne mën naa yàq jëf. Mu ne ci jamono yi ndax sarax sax dafay xam ne sarax bi nga saraxe sa loxo ndeyjoor bi koy génne, càmmooñ bi xamul lu mu génne, nee na moo gën. Waaye jamono maa ngi dégg imaam mu ne ñu bari ñu daan génn di wuti ndimbal sax léegi tàyyi nañ ko, mais ndax bari nañ koo xam ne balaa sarax, balaa mën a dimbale nit rek dafa nekk ci mbooloo, ñëpp gis la mu jéptaane ko. Nit ñi nag ñi nga xam ne dañuy am ak yares seen kanam dese na am ndox, nee na ñooñu ñoom xajatuñ ci yooyu. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala bokk benn saxaabi boo xam ne daf daan nekk ci jàkk ji di julli boole ko di jooy ngir toroxlu, ngir xol bu toj ci Yàlla. Mooy benn nitu Yàlla dikk ne ko nag lii ngay def soo ko mënoon a bàyyi te di ko defee sa kër, mooy naafile ak julli yi ak jooy yi moo gën, ndax amaan na léegi tey seytaane roof la ak aaw wala njistal wala yëg sa bopp ci li ngay def, mu yàq lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci ak sellal. Mu ne li ngay def ci sa diggante ak sa borom di ko suturaal, nee na boo fi bawoo suñu borom Yàlla te doon ko nëbbu, nee na suñu borom Yàlla moo koy génne, ñu koy tudd sa gannaaw di ko yéem, waaye di la ca ñaanal, di la ca roy. Moom lañ borom bi naan wa yur bi sadaqaat, bari na ñooñ seen gannaaw ci la Yàlla di sulli, ci la Yàlla di meññal, ci la Yàlla di naatal, ci la Yàlla di yokk seeni jëf, waaye fekk seen gannaaw la, ndax tudd guñ koy tudd ak yéem guñ leen di yéem seen gannaaw, ndax nëbbu guñ ko daan nëbbu jamono bi nga xam ne Ñu ngi ko doon def ci àdduna. Kon ndekete jaamu Yàlla sax wala yiw sax boo ko def danga ko war a suturaal, waaye danga ko war di nëbb. Mu ngoog. Muaz ibnu Jabal saxaabi radiallahu anhu wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg nga wax ma ay jëf daal yooyu su ma koy def danaa jege aljanna sori sawara. En tout cas laaj nga lu màgg de, waaye lu yomb it ci ku ko Yàlla jàppandal. Maaz, na ngay jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale. Maaz, na nga saxal julli juróom. Maaz, na ngay génne sa desu alal ci azaka bu jotee. Maaz, na ngay woor weeru koor, te na nga yëg ne koor pakk la ci pakk sawara yuy dox diggante jaam ak sawara. Na nga yëg ne Maaz saraxe day fay merum Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Wax ko baax baax yépp nag ba yàgg mu ne ko Maaz, te nga déglu sax ma wax la yii yépp buñ doon population wala peuple, kan mooy seen buur ak buur bu lan mooy ndëpp la nekk ci bopp ba, maanaam kan moo leen féete kaw ñoom ñëpp ci yi ma la tuddal. Maaz ne ko bala ya rasulallah, en kay yow laay déglu. Mu ne ko kuffa alayka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne làmmiñ wi teg ci baaraamam ne ko kuffa alayka hada wala kuffa alayka lisaanaka, na nga ma téyel kii wala na nga téye sa làmmiñ. Lii moom boo ko defee Maaz moo gën yëpp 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 ci yi ma la tuddal. Maaz ne ko ah, afala nuwaaxas bi ma natakallam, lu ñuy wax sax moom kii même bu ñuy kaf sax ndax def ñu koy jàppee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa hal yakubbu naasu fi nnaar ala wujuhihim wa ala manaxirihim illa ala xasaidi alsinatihim. Nga yaakaar ne ñi dugg sawara ba nërmeelu fa wala ñu xàttar bi leen ba jaaxaan na leen, lu leen fa dugal lu may seen góobi ci làmmiñ. Kon mbokk yi, làmmiñ ngoog ak ay loram, waaye jikkoy sutura ngoog ak kersa. Yal na Yàlla dénku nu ko, yal na Yàlla siiwal ko, tasaare ko ci suñu société, delloonu ca makaarimul axlaax ak valeur yooyu yi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Mel ni dañuy taxawlu foofu rek di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Innahu alhaadi manni ila siratihi almustaqim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.